Waaw, asalaamaaleykum mbokku Mboro, asalaamaaleykum mbokku Sénégal, asalaamaaleykum mbokku àdduna. Tey ñu am mbégte ak kontaante bu baax ñëw fi nga xam ne si moom mooy diwaanu Médina Gounass, fekk fi benn champion bu mag. Champion bi nag ñu gën koo xam ci 15 Plein. Après ñu présenté wu Mansour Dieye. Di nuyu kilifa diine ak kilifa aada yi, di ñaanal Yàlla ñu nekk si lalu ëpp, Yàlla fëgg seen bopp, saafara leen, may leen wér-gu-yaram bañ mën a dellu seen bërëbu liggéeykaay. Ñi caabi féete ginnaaw tamit, Yàlla na Yàlla teg natt boobu. Tey ji, comme ni ma ko waxee rek, ñu ñëw ci diwaanu Médina Gounass, fekk fi champion bi nga xam si moom mooy 15 Plein. 15, ñu ngi lay nuyu.
Oui, ñu ngi lay fay. Sant Yàlla, julli ci Yonent bi, sant suñuy ñaari waajur. Xam nga, di la nuyu, di nuyu caat mi ma dendal, di nuyu caméraman bi, xam nga, di nuyu ñëpp.
Ñu jox tamit kàddu gi caat, moom it mu nuyoo.
Waaw, ñoo leen di fay bu baax a baax, di ziar ñëpp waa Médina Gounass, di bëggee sama champion 15 Play. Ndax moom su ma ñëwee fii, moom moo ñu andi fii nii quoi. Maa ngi bëggee waa Gounass ñëpp.
Waaw, juste ñu am une heure de temps, ñu am 30 minutes yu nga xam si rek moom la ñu war a seq ak moom ci wàllu question ak réponse. Li ma wax sànq rek mooy que ne si bi avant combat bi, avant après combat bi, lépp lu mu jëm ci 30 minutes yi nga xam si moom lañu ko war a seq ak moom, ndaxte deful moom open press, wante nag après préparation bi war nañ ci waxtaan bu baax a baax a baax. Ginnaaw bi ma ñëwee mooy 15, bu ñuy wax sénégalais wala adduna yi ñi nga xam tey ji ñu ngi seetaan ci émission Seen Lamb ci Vital TV, kan mooy 15?
Waaw, 15 benn ndaw la rax bu juddoo Gunaas fii nii, xam nga, doon bëre mbapat. Waaw, dem ba wut licence jot, xam nga, ñu wut licence dugg ci arène bi, mooy loolu, waaw.
Léegi ñu gis ne si àdduna bi ñëpp ñu ngi tuddee yeneen seen bopp yeneen mbër yi, ñii naan ay Modou Lo, ñi naan ay Ama Baldé, ñeneen. Yow nga ñëw tuddee sa bopp 15. Maanaam 15 boobu noonu, lan moo ko waral?
Waaw, 15 moom benn gayan bu dëkk fee, bu dëkk guy gi, sëñ Modou moo ma ko tuddee woon. Waaw, dañ doon ànd di dóorandoo ci chantier ak affaire yooyu, mu ne ma bés boo demee bay bëre, tuddeel sa bopp 15 Plein. Tur boobu nag mooy law ba jamono jii nii, mooy loolu.
Tur boobu moom mooy law ci mbapat yi, moom la yóbbu tamit tur présenté ko tamit ci wàllu arène. Juste tamit ñu ñëwaat bi ñu ñëwee si avant dooru làmb bi. Bu ñu wax dooru làmb mooy que ne làmb bu ñu koy door fii ci Sénégal, dañuy gis ne ñu ci ëpp seen i waajur duñ ci d'accord, maanaam dañ lay tere, muy ci waajur bu góor bi wala muy ci waajur bu jigéen bi, wala sax sa grand frère yi nga xam ne nga nekk ci kër gi naan la baal làmb ji, demal nga liggéeyi. Yéen bi ngeen di door fii ci làmb, nu mu demee?
Waaw, ñun nag làmb terewuñ ñu ko quoi, ndax ñun làmb, ñun defuñu làmb kese. Ñun làmb dañ ko booleeg suñu liggéey. Bu ñu amul combat, dañuy nekk ci waar wi, mooy loolu. Après suñu amee combat nag, dañuy stand by job bi nii, xam nga, jublu ci préparation bi, nekk ci. Bu jàllee après ñu dellu ci li ñu nekkoon. Ñun moom làmb ak métier lañ la ñuy def quoi.
Làmb ak métier ngeen di def, wante tey bu ñu waxee làmb ak métier, tey ji bi ngay dugg ci wàllu mbapat mi, mbapat mi bu ñu ko waxee mooy wàllu école, nan nga ci demee? Mooy que ne dañuy gis ne metti woon na, wala tey ji da nga ci dugg rek mu neex?
Waaw, mbapat moom fu mu jaar metti, mbapat moom mënul yomb. Waaw, mbapat moom kii bu metti la quoi, moo gën a metti sax combat arène yi ma gis nii. Waaw, mbapat moom dafa metti.
Moo gën a metti combat arène. Bu ñu waxee ci wàllu mbapat yi, maanaam ñaata combat nga ci bëre? Da nga doon ñëw di takk sa ngemb di dem ay Thiès wala ay Joal wala Noto wala biir Mboro gi sax di fi bëre, wala tey da ngaa ñëw rek bëre ñaari combat mbapat rek daal di dem ci wàllu arène?
Waaw, mbapat moom li ma mbapat bari na. Mbapat naa Kër Alé Gueye, mbapat naa Croisement, mbapat naa fële Daaru Xudus, xam nga, Mboro moom mbapat. Waaw, mbapat Mboro, mbapat Morolan.
Léegi nag mbapat yooyu mën nañu xam ñaata victoire la nga ci am ak ñaata défaite, wala tey ji ñaata nag nga ci jël, wala tey ji ay xaraki bëy lan nga ci am?
Non, jëlaguma ci ay nag nag, mais jël naa ci ay drapeau. Waaw, combat yi bari na lool ba mënoo koo compter. Yu ci bari sax dama koo fàtte, fàtte naa ko, mooy loolu.
Yu ci bëri da nga koo fàtte, wante ban combat nga ci am boo xam si gis nga ne moom combat bi ci mbapat mi, maanaam am daan ko ci nga am ci bànneex boo xam ne tey jii même bi nga nekkee si arène bi nii sax mënatoo koo fàtte?
Waaw, sama combat ak Mbay Drago. Combat boobu noonu, Mbay Drago dafa jóge woon Thiès ñëw raafale fii gaa yëpp, xam nga, premier tirage ma am ko, gaa yëpp ne ma saay moo la man, ma yenu ko. Lambu jooju moo ma gën a neex ci mbapat, waaw.
Ban defet nga ci am tamit boo xam ne ci mbapat yi tey ji ba tey ji moo la topp, boo sañoon tamit nga retourné ma, même ba fekkee bàyyeegoo mbapat, wante yaa ngi ñaan kooku noonu ngeen daje waat ci wàllu mbapat yi ba nga mën a fayu, mu nekk defet boo xam ne dafa la metti?
Non, defet moom amul bu neex. Defet moom yëpp a metti.
Bi la gën a metti laa wax. Yëpp a metti, waaye am na bu la gën a metti.
Non, defet bi, defet daal yëpp a metti. Defet moom yëpp a metti. Defet moom yëpp a metti.
Defet yëpp a metti, ndaxte 30 minutes la ñu am te bëgg nañ ci tamit caat moom it mu sànni ci ay kàddu, wante ñu suñu jógee foofu, ndaxte dugg nañ ci wàllu mbapat mi, dem nañ ci tamit ci wàllu combat même bi muy door ci wàllu waajur yi, donte que ne wax na ne instant boobu moom nekkul lu nga xam si dañ ko doon tere, dañ doon ñëw doon liggéey, ñëw di bëre, moo tax xëy na ay waajuram àndoon ci après ci wàllu làmb jooju. Ñu dëgg gis ne 15 dem na premier combat arène, mu ñëw préparation bi, nan nga ko préparé?
Waaw, combat bi Préparé naa ko, préparé bu jaar yoon ci entraînement yeeg lépp. Mais làmb ji ñun maanaam jàppale bi moo ci des combat bii nii. Combat bi ñun maanaam même regroupement yi ñun ñoo génnee suñu weccetu bopp def ko ci regroupement yi. Kaar yi sax restant pour chauffeur yi nii dem nañ ba Thiès, sama reliquat laa mujj xaaj, xam nga, fay ci chauffeur yeeg affaire yooyu noonu. Combat bi daal autorité yi jàppuñu ci.
Autorité yi jàpp ñu dinañ ci ñëwaat, wante tey jii bu ñu waxee combat avec frappe ak combat maanaam simple, mooy que ne tey combat li nga xam si sans frappe, avec frappe, sans frappe. Tey bu ñu doon wax 15 combat maanaam licence am avec frappe, fan la, ban écurie la nekk? Ndax tey jii bu ñu dee seetaan après juste ñi nga xam ne tey jii ay promoteur lañ wala tey bëgg nañu def démarche say wàllu làmb, tey jii bu ñu lay wër fan lañ, ban écurie lañ lay wëree?
Waaw, sama licence doomu Thiès la nekk. Doomu Thiès.
Écurie doomu Thiès.
Écurie doomu Thiès, mais après xam naa dama koy kii ci écurie yu mag yi Dakar, mooy loolu.
Da nga fa gisul sa bopp wala?
Non, xam nga rax maanaam làmb mu ngi fépp, foo dem ci àdduna bi làmb nga fa, mais maanaam yenn saa yi day laaj tey boo amee, day laaj maanaam nga nekk ci écurie bu mag quoi, waaw.
Ci day laaj nga nekk ci écurie bu mag. Tey jii ménagère bi kan la?
Waaw, sama ménagère. Waaw, sama ménagère Thiès la dëkk. Waaw, sama ménagère.
Nu mu tudd pour ku ko koo xam si après mu ngi seetaan bu subaa buy def démarche mën ci jaar.
Waaw, Cheikh Mbaye la tudd.
Cheikh Mbaye bu Thiès. Mooy sa ménagère. Léegi ñëw nga ne ci wàllu jàppale affaire, te dañuy wax ne mbër mu ndaw du préparé dafay pare. Ñu dugg ci limit li nga xam si mooy combat bi. Juste 15 gis nañ ne mu ngi woon ci ay entraînement, mu ngi woon ci ay débat débam, wante juste ci wàllu préparation bi mooy jëm ci wàllu regroupement bi, jëm ci wàllu kaar yi. Juste yow, est-ce que xaaroon nga ne combat bi tey ji lu mu metti metti man maa ci dépensé sama bopp ndax premier combat la?
Waaw, combat bi noonu la demee nag, man maa si dépassé sama bopp, te lamb ji tamit dafa nekk date bu gàtt. Ñun looloo ñu xaw a rey quoi ci combat bii nii. Ba pare tamit xam nga encadrement bi dafa xawoon a des. Boo bëggee comme combat arène bi ni ñu ko doon waajee comme suñuy combat mbapat, xam nga combat arène mënoo tey dem toppi mystique ñëw bëgg a maanaam jaay ticket, bëgg a ñëw bëgg a entraîner, bëgg a récupérer, xam nga loolu noonu mënul nekk. Faaw nga am maanaam encadrement boo xam ne ku nekk ak maanaam li mu war a féetewoo. Léegi nag loolu lañ amul ci làmb ji.
Lan moo waral loolu? Da nga amul fans club moo maanaam boo xam si dafa am staff boo xam si dafa am bureau, kii yor wàllu musique, kii yor wàllu gérer wàllu car, kii wàllu maanaam yéen ñëpp da ngeen a groupe boo rek di pëccëxoo di dem.
Waaw, am nañ loolu, mais xam nga làmb ji nii maanaam dañ ci toogul waxtaan ci comme après làmb ji, mais avant combat bi dañ ci toogul maanaam waxtaan ci. Gis làmb ji date bi moo gàtt, làmb ji dañ koo jël ba pare mooy loolu. Ndax làmb ji nii maanaam encadrement bi dafa des lu bëree bëri. Làmb ji buñ ci amoon jàppale du demee nii mu demee quoi, dina demee neneen pas nii nii. Xam nga làmb ji maanaam ñun suñu propre moyen lañ doon jël maanaam di ko def ci làmb ji pour taaral xam nga bés bi. Mooy loolu, ñun looloo ñu kii ci combat bi nii.
Léegi lan moo la gën a métti ci li nga xam si moom mooy préparation combat bi quoi, ci wàllu contact beeg ci wàllu déplacement yi ci car yeeg regroupement bi, lan moo la ci gën a lan moo la ci métti loo xam tey jii leer na la sa manqué na la ba nga xam si leer na la feeñ na ci biir combat bi?
Non, làmb ji contact manqué wu ma ci, entraînement bu doy manqué wu ma ci. Dama doon am ay ku ci mel ne petit allemand caajaay la jóge, xam nga, ñëw di jàpp ci contact yi, xam nga boo mënul sax danaan la saay forcel. Mooy loolu, moom daan na ci jàpp, doon na contact yi da ciy jàpp moom ak ñoom caat ñii, xam nga ñoom Bamba gars yi, ñoom son gars yi dañuy jàpp ci contact. Contact yi ñun manqué wuñu contact, li ñu manqué mooy maanaam jàppale bi, comme jëndal ñu luyel ñu kaar yi, xam nga jëndal ñu bologu billet yi. Waaw, ñun looloo ñu manqué ci làmb ji nii, mooy loolu.
Léegi ana bonne volonté wala autorité yi nekk ci dëkk bi?
Borom doole yaa ngi fi, dem nañ ci ñu bari wax leen ko, mais xam nga rek yenn saa yi gars yi mooy loolu. Liñ lay wax Liñ lay wax ak li ñuy def naa daanaka du doon benn, waaw.
Gars yi pare wuñ. Léegi nag dañuy bala ñoo ñëw ci biir combat bi, ndax dama 30 minutes la, dama koy bëgg rek ñu dagg ko, mooy que ne juste laaj Caat moom tamit ci wàllu préparation bi ak moom sax juste bu fekkee mbër la, ban écurie la nekk ak affaire yi, ndax gis nañ ko tent yi, yaakaar naa tent yi moom ñaar ñaar la am ci Sénégal, muy joueur yi ak mbër yi. Bu fekkee ne nekk gis nañ ne moom mbër la, moom wax ñu ban écurie la nekk ak moom préparation bi nan la ko dundee ak moom lamb ji nan la ci dund loo xam ne tey jii gis nañ ne instant bi moom moo ko gën a métti. Question nag par question lay doon. Caat, yow mbër nga wala doo mbër?
Waaw, man mbër laa, waaw.
Yow ban écurie nga nekk?
Maa ngi écurie Jaxaw Thiès.
Écurie Jaxaaw Thiès, ñaata combat nga def?
Man maa ngi benn combat arène.
Ñaata victoire? Ba ñaata victoire?
Benn défaite quoi, damaa ñàkk.
Da ngaa ñàkk. Yéen mbëri da ngeen di daanu rek premier combat.
Mais ah, làmb la rek, làmb moo demee noonu. Xëy na da ngay làmb, xamoo buñ nee làmb moom làmb daj, des fois da ngay daj, des fois doo daj quoi.
Da ngay daj, des fois doo daj. Lu tax seen premier combat du ngeen ko assuré?
Ah, dañuy assuré de, billaay walaay dañuy assuré, ndax dañuy entraîner contact, indi confiance bu doy rek. Des fois moom confiance bu doy ak ñàkk respect sa adversaire Moo lay yóbbee lii quoi.
Moo lay yóbbee défaite bi. Léegi tey yéen ni ngeen nekk foofu écurie Jaxaaw bu Thiès, yéen ko maam ni ngeen di dundee làmb foofu noonu, bi nga ñëwee Mboro fii nii fekk fi sa doomu ndey 15, maanaam tey jii ban différence la am ci diggante Thiès ak Mboro, nu ñu dundee làmb?
Ah, daanaka yëpp benn la rek, daanaka yëpp benn la rek. Xam nga mbër bu ndaw da ngaa war a nekk si écurie, nekk si loxo, loolu da ciy gée quoi, loolu da ciy gée, waaw. Mais li may entraîné Thiès ak li may entraîné fii yëpp benn la quoi.
Maanaam mbëru Mboro ni ñuy dundee ñoom, ni ñuy dundee, ndaxte yàgg nga fi depuis combat bi ba léegi yaa ngi fi, ni nga gisee mbëru Mboro ni ñuy dundee ñoom ak yéen bu ngeen nekkee Thiès ni ngeen di dundee, est-ce que benn la?
Waaw, non, di côté boobu moom des na tuuti quoi, ndax mbëru Mboro yi du wàllu entraînement moom ñoom ñoo fa ëpp sens quoi. Si wàllu din yi am nañu suuf, xam nga Thiès moom amul suuf, bariwul suuf. Mais Mboro moom macha Allah moom fii moom mbëru doole dañuy am doole naturel, doole naturel la ñuy yor quoi, maanaam si wàllu entraînement yi quoi.
Léegi nag ant du ma la maa ñëwaat ci 15 may combat bi, yow préparation bi yeeg yëpp fi la la fekk ba jour combat bi yaa ngi woon stade. Ñun problème biñ ci am mooy que ne xëy na ba léegi nii erreur yi ci 15 def mënaguñ ko kii, ndaxte demuñu woon stade, dañoo amoon empêchement. Wante juste yow mi nga xam ne yaa ngi fa woon tey ji ci wàllu préparation bi ak ci combat bi, lan nga xam si nga ci dolli loo xam tey ji teg ko suñu loxo, loo xam ne erreur la yoo xam ne tey ji waxoon nga ko avant te bi ñu demee ci jour bi répété waat na?
Waaw, mooy li ma ko waxoon rek moom la, loolu laa koy wax ba tey nii nii, ndax moom xam na ni combat moom mooy li ma la wax sànq rek, mbër naw sa doole te saa waay daa naw doole moo tax ma ñàkk combat bi ak ñàkk respect adversaire moo tax. Ndax combat bi daa ñëw indi xeex, waa ji indi bëre, làmba ji lépp loolu la. Barke Sëñ Bamba, dañoo entraîné lu metti, contact lu metti. Xam nga mbër moom boo nekkee ci état rek, saa yu arbitre su soufflé rek doo taxaw, da ngay attaqué rek. Loolu nag moo ko ñàkkaloo làmb ji nag.
Yéen loolu waxoon ngeen ko avant combat bi?
Waaw, moom xam na ko, wax nañ ko te moom xam na ko. Xam nga nit moom des fois tamit mën nañ laa wax ak li ngay def tamit mënuñu bokk. Arbitre mënul soufflé nga def leneen, mais arbitre mënoon na soufflé moom mu téye boppam assuré làmb ji.
Après combat bi mu jàllee lan nga ko wax, maanaam bi mu daanoo ba pare, bi ngeen di ñibbisi wala bi nga ko jëli ci géew bi, lan nga ko wax?
Ah, mbër mu ñël rek, sant Yàlla, xam ne làmb noonu la fa demee. Kuy bëre mooy daanu. Jour boobu man bëreewu ma, man daanu ma, defuma erreur, defuma dara. Moom moo bëre, moom moo daanu, moom moo def erreur. Instant yi moom dañu bi ñu ñëwee fii nii, dañoo toog fii nii waxtaan, ñun ko bàyyi da nga xoolaat sa ginnaaw, xool li ngay doxee. Instant yi moom làmb mi si kanam, yaa ngi door a commencé bëre, bii mooy sa premier combat.
Fi ne nii promoteur yi fan lañ toll ci yow?
Ah, ñoo ngi wax de, instant yi moom ñoo ngi si làmb yi moom.
Yaakaar nga ne di nga bërewaat ci saison bi balaa tëj?
Waaw, yaakaar naa ko moom, yaakaar naa ko, waaw.
Yow kañ nga bëre woon? Ci saison bi nga bëre woon?
Waaw, si saison bi laa bëre woon.
Daal di daanu.
Waaw, daal di daanu. Le 12 février laa bëri woon, xaw na yàgg nag.
Yaakaar nga nga bërewaat balaa saison bi tëj?
Waaw, yaakaar naa ko incha Allah, te bëgg naa ko nag. Bëgg naa ko.
Bonne chance.
Waaw, ok, merci, bonne chance.
Ok, ñu def retour rek ci ki nga xam si moom mooy 15. Léegi nag ñu daal dugg ci combat bi, ndaxte combat bi préparation bi waxtaan nañ ci li ci jafe-jafe beeg yëpp. Wante 15, su ma ñëwee di la jox nga décortiquer li nga xam si mooy sa combat en tant que yow ki nga xam tey amateur, nga wax ne ma bi arbitre bi soufflé 15 lii la def, lii la def, lii la def ba ni site bi amee. 15 bi arbitre bi waa laajee ki nga xam si moom mooy sa adversaire Assane Gaynde, ne ko pare nga, mooy la yow 15 pare nga, nga taxaw toj nan, arbitre bi soufflé, lan nga def yow 15?
Waaw, ba arbitre doxee suñu diggante ma toj nan foofu, maanaam foofu dañoo léewtoo, ma dem latéral mu dem, ci laa ko cokkaas go sànni droite, ci la daw paqueté sama ñaari tànk, xam nga paqueté bëgg a daw ak man, ma sol ko naax. Bi ma ko solee naax ci laa ko déclenché mboot mu rëpp. Mais foofu maanaam erreur bi ma def après laa koy seetaanaat, mais erreur bi mooy sama benn tànk gauche mu ngi ci saaku yi, ma bàyyi ko moom mu jàpp ba wër sama ba kii ba téye sama ngemb ba mu wër, xam nga foofu loolu du yoon. Maanaam foofu dama waroon a reculer, génn saaku yi, jël benn avertissement, ñëwaat taxawaat ak gan, bëriwaat ak moom. Léegi loolu laa deful. Léegi ci la jàpp ba mu dëgër, xam nga ma duggaat ci biir, ci la bloqué sama ngemb nii, xam nga daa daw kal sama tànku gauche, xam nga foofu du am recul, ci la ma daw wéeru. Loolu moo ma ñàkk loolu làmb ji quoi.
Loolu la ñu non avant boobu, ndax bi si biir combat bi ñu ngi dégg ñu ne 15 dàq na sa waay, dóor ko gauche droite ba sa waay génn saako yi.
Waaw.
Loolu ci benn instant la am instant?
Waaw, foofu bañ dawee ba mu dawee paqueté sama ñaar tànk laa sol sama loxo droite laa ko sol ñaax naax, laa ko sol sama loxo droite, génnee sama loxo gauche di dóor ay uppercut foofu pour foofu mu bàyyi. Mais gan nangut a bàyyi foofu, dafa jàpp rax ci la jàpp rax kii, ci la jàpp continuer action bi quoi. Waaw, loolu moo jeexal làmb ji.
Loolu moo jeexal làmb
Waaw, mais xeex bi ma topp moo ma rey. Mënoon naa ñëw yoot bañ a yàkkamti làmb ji bëreeg moom, mais xam nga jouru defet maanaam yow doo comprendre. Après bu làmb jeexee ci ngay xam ni mu demee, mais yow ci biir làmb ji da ngay yàkkamti arbitre dox seen diggante rax ba maanaam li ngeen waxee woon signature bi rax nga ñëw dëggal loolu, te loolu du làmb. Waaw, làmb teel a laaj quoi.
Léegi bi nga daanoo nga door a comprendre ne làmb tey la laaj.
Teel a laaj.
Wante premier combat ñu yab la tey jii, mënta bu fekkee ne sax xëy na mbëru Mboro yëpp wàcc si wuñ, wante sa at bi ñoom caat, ñoom laadum, xam nga be petit allemand, ñoo ñëpp tey xam ne lu mu dee dee takk nañu ngemb def premier combat wala deuxième combat wala troisième combat, yàgg def, yàgg nañ ko ci arène bi. Ñu conseillé la en tant que 15, waroon nga mën a tamit dal toog liir sa combat ba xam tey jii ni fii bu tollee fii, fii laa war a demee, su tollee fii, fii laa war a bàyyee. Wante yow nga ñëw ak sa fuggu jeunesse, jàpp ne maanaam dama jàpp ne est-ce que kon dangaa waroon a patax pataxee combat bi rek daal di ñibbisi, comme faj sa mère, comme ne gaa jàppale wuñ ma, naa dem daanu wala ma daan dem ñibbisi?
Waaw, combat bi du woon yoon may def loolu. Combat dama waroon a maanaam comme ñàkk jàppale bi sax moo waroon a tax ma gën a jaayante làmb ji. Damaa waroon a jël sama temps, toog sama tànk, diree ko wut si mbër mi. Xam nga lu mu ci bañul du ma ko ci bañ, bu bëggee ñu yóbbu ko ba suba, ñu yóbbu ko ba suba. Mais xam nga làmb rax doo comprendre lu mu demee. Après yow boo demee ba ñàkk ba toog seetaanaat làmb ji, ci ngay xam ne yow def nga erreur yu bari ci biir làmb ji. Waaw, man erreur yi ma def mooy maanaam dama waroon a génn ñëwaat, mais foofu dama taxaw sama tànk bi teg naa ko ci saako, mais maanaam lépp man maa ngi jàpp ne li ma ko sol naax ci biir foofu noonu naa ko fa daan. Xam nga dëggal sama bopp daal moo ma ñàkk loo combat, mais du dara.
Léegi bi nga jógee ci combat bi, yaa ngi préparé beneen combat wala?
Waaw, non, instant bi xam nga da nga jógee ci làmb joo xamante ne jàppale bi des na, encadrement bi xam nga mooy loolu des na lu bari. Léegi loolu noonu maanaam dañ ciy toogaat ak ñin ci war a toogaat, liggéey ceeg ñoom, xam nga. Waaw, bu ko defee bu ñuy jógaat rek après dañuy xam ne kii jógaat na beneen jóg bi mu jóg ak bi mu jógoon bokkul quoi. Xam nga day am changement quoi, loolu la laaj. Mais làmb du da ngay asaaloo sa carrière jékki-jékki di jël ay làmb rax di dem di bëre, xam nga yu ñàkk fayda yi nii mooy loolu du yoon.
Léegi yow lu tax 15 deful open press? Lan moo tax combat bi maanaam ñu ñëw maanaam nga seddal ko quoi, sedd ba sa moo mbër yi nekk ci Mboro dañuy gis ne tey jii même bu dul Mboro sax, Sénégal ñiy dund làmb yëpp dañuy gis ne bu ñu amee combat, premier combat 20 combat ñoo ci yam, dañuy def préparé, def open press, média bi ñëw ñu jaay combat bi. Wante yow dañuy gis ne combat bi daal comme combat ancien gloire yooyu.
Combat mbapat, waaw. Maanaam combat boo gisee loolu, maanaam combat bi dañ cee manqué moyen. Combat bi déggoo man la sama monin bi ma doon joobee moom laa doon yëkkati di ko def ci bés bi pour taaral ba bés bi. Combat bi ñi ci war a jàpp ñoo ci jàppul. Xam nga mbër tamit du mbër kese jekki-jekki dem defi open press dem bëre ji. Mbër maanaam dafa laaj encadrement bu yaatu boo xamante tey bu open press amee sax dafa am ñoom ñooy dox loolu, xam nga ñoom ñooy def dem defi loolu noonu. Mais tey boo nekkee mbër maanaam bëgg tamit jël sa moyenu bopp, xam nga di demee noonu, xam nga après lamb ji da ngay yalwaani wala ilaa après lamb ji day metti, day metti. Ñun lamb ji looloo ñu ci dal. Waaw, looloo tax open press ak loolu lépp bëggoon nañ koo def, bëggoon nañoo lancer lamb ji mu yaatoo ya. Man damay dox ba dajeeg nit ne ma saa yow lamb ji nu mu demee nii waxoo ma ko, yëgu ma ko. Waaw, mais lamb ji maanaam dañ ci amul jàppale, mais lamb ji bu ñu si amoon jàppale dëgg, combat bi du demee noonu.
Du demee noonu. Léegi nag xëy na làmb ji mu ñu ci xuus bu baax, ndaxte tey boobu ba léegi maa ngi doon jéem a wër nu ma mën a def pour mën a am vidéo bi, ndax tamit nit li may wax rek booy wax bëgg na ne gën na neex nga wax ci li nga xam si xam nga ko. Combat bi mu tollee fii def nga erreur bi, bi mu tollee fii def nga erreur bi. Yow yaa décortiquer sa combat, yaa ne kat bi ma tollee fii def naa erreur bi, def naa erreur bi. Méngoo naa xëy na li nekk ci vidéo bi wala tey li nga xam si moo nekkoon ci combat bi, wante garaawul. Li ëpp solo mooy dañuy tëj loolu dugg fi nag fi nga xam si tey jii mooy coow li. Yéen mbëru Mboro yi ne ñëpp nee nañ yéen mbëru Mboro yi jubóowoo leen, maanaam da ngeen di tëkkonte, da ngeen di liggéeyante, da ngeen di wër ci mbedd yi sax di dóorante ay kurpañ. Lan moo waral loolu?
Non, mbëru Mboro yi nag gars yi amuñu benn problème, ndax combat bi man combat bi gars yi dañ ne mbëru Mboro, mais Omar Sané jour boobu fi leen dëkkee. Omar Sané boobu jour boobu noonu teew na, ndax Omar Sané waxoon naa ko moom it ba mu amee combat Dakar, xam nga wax na ma ko, amul frein tamit yëg na ko, dafa amee woon loxo, xam nga loxo buy metti, féete woon Thiès, xam nga. Après ci guddi jour lendemain kii guddi lamb ji woo na ma téléphone, xam nga xamal ma lamb ji mooy loolu ñoo far na teeyal, xam nga loolu la bés bi laaj ak affaire yëpp, xam nga maanaam amuñu benn problème quoi.
Non, mbëru Mboro yi du ñaar ñooñu rek.
Waaw, non, du ñaar ñooñu. Du ñaar ñooñu.
Lu tax Mënoo continuer?
Non, maanaam ñooñu ñoo ma ci woo, xam nga maanaam lamb tamit, xam nga ñun amuñu problème.
Léegi Ana ñoom Serif Ba, mooy ñoom na ko réel, peut-être ma ñu baal ma sax si tur bi may tudd muy na ko réel, ay ñi nga xam si ñoom ñooy dictionnaire, ah alors des na ba ana ñoom ndigal te ñoo ñëpp nekk ay mbër nekk fii biir Mboro, te ñoom ñëwuñu, woowuñu la.
mbëru Mboro. Waaw, mais loolu du problème.
Maanaam làmb yow koo gisul rax jàppal ne mbéy ko te mooy loolu. Ñun daal maanaam ñin war a gis gis nañ leen, xam nga ñëw nañ, xam nga wax ak ñun, xam nga mooy loolu daal.
Non 15, xam nga problème bi mooy mbiru Mboro bu ñu ko bëggee saafara dëgg-dëgg dañuy teg fi nga xam ne si fi la mbir mi méttee, Mboro gépp xam ne mbir Mboro lii moo fi am. Waaye bu fekkee da ngay dékk micro benn 15 plein, wala nga dégg ko benn dictionnaire, wala nga dégg ko benn kii mu rafetal, non ñun ñëpp ay benn lañ. Tey or que ne tey ji boo génnee ñu ne la carrément mbëru Mboro yi juboowuñu, duñu laalante seen biir, wala tey wóolante wuñ seen biir, kon problème bi rek la du yomb. Mooy da ngeen di wax li fi ne mbëri Mboro yi juboowuñ.
Non, mbëri Mboro yi juboo nañ. Non, mbëri Mboro yi juboo nañ. Mbëri Mboro yi amuñu benn problème. Billaahi amuñu benn problème.
Ah, amuñu benn problème.
Xam nga Lamb tamit mënoo gis ñëpp. Lamb da ngay gis ñii rax doo gis ñële, mais mbëri Mboro yi amuñu benn problème, mooy loolu.
Léegi tey ba tey bu ñu ñëwaatee, est-ce que tey yéen ñi nga xam ne tey yéen a ngi fii tamit biir Mboro nekk yor fi benn, yor fi ay écurie Gunaas mbooloo mu ngi fi jëf jël roofo sàkku xam-xam, tey jii nu ma ko mën a tuddee mooy est-ce que yéen écurie yi nekk Mboro yëpp pare da ngeen nekk pare pour def ko benn, wala pare ngeen di bërante seen biir?
Dégg non, lamb nag xam nga lan mooy problème bi. Lamb moom mbër bu taxawee ne bëgg naa ne day bëre ak yow, yow it da nga naan pare naa man it pour bëre ak moom, loolu kese la.
Non, 15 dictionnaire wax naa fi ak émission ak moom, moom mu ne pare na pour ba bàyyi fi benn mbëru Mboro, dafay bëre ak ñëpp. Loolu ko yaakaar naa dégg seetaan nga ko ci li nga xam si mooy Vital TV.
Waaw, mais mbëru Mboro, waaw, mais xam nga lamb tamit ku ne daal yaay xool ni ngay tojee sa bopp jinax. Maanaam lamb, maanaam ku pare pour bëre ak mbër rax nit ñi pare nañ pour bëre kum ci mënti doon. Waaw.
Bul ne pour pare nañ, da nga naan man pare naa, bul wéeri question bi ci miir bi naan ay pour, da nga naan man pare naa pour bëre ak ñëpp, wala pare naa bëre ak diw ak diw ak diw ñu xam.
Non, du ma cité turu kenn.
après ñi
Yow yaay cité gars yi, mais du ma cité turu kenn. Maanaam lambu Mboro daal mu ngi nii. Maanaam man daal li may wax mooy maanaam mbër bu pare pour bëre ak man, pare naa pour bëre ak yow.
Ko parewul pour bëre ak yow?
Pare wu ma pour bëre ak yow.
Kon daal si ñoom sa yow sa réponse si ñoom nga ko wéer.
Ci ñoom laa ko wéer, waaw. Waaw.
Ah, ba tax na gis nga lu ñu mën a wax mooy que ne mbëru Mboro yi dañuy teg xel rek nit ñi, ndaxte li xew ci mbedd mi moom moo ñëw ci biir kër yi. Wax nañ ko fi sànq, boo waxee dañ naan la ñoom carrément duñu amuñu problème, ñeneen ñi danañ bëre seen biir, ñeneen ñi duñ bëre seen biir. Moo tax tamit làmbu Mboro pour après mu àgg fenn fi dina xaw a jafe trop trop trop. Léegi nag heure bi instant bi presque sori na, ndax tamit 30 minutes la ñu am pour mën ci waxtaane li nga xam si mooy fi làmb toll fii ci Sénégal instant bii nii. Làmb bi ñu ne mu ngi crise, maanaam tey jii doxut, ñëpp xam nañ ko, làmb Sénégal doxut, day lamb ba jour làmb sax grand combat am tey nga toog fi ne man dégguma ko, wala man yëguma ne woon sax làmb am na. Est-ce que tey jii yéen bu fekkee ne làmb yu mag yi moo naax saay, est-ce que yéen mbër yu ndaw yi tamit jotul ngeen xoolaat seen bopp?
Non, làmb mu ngi dox.
Làmb mu ngi dox.
Làmb période bii la gën a dox, ndax instant bi site internet yi dañoo bari. Waaw, ak làmb bu njëkk ba nga xamante ne ñaari télé rax ñooy génnee làmb, muy 2S ak RTS. Mais léegi làmb, léegi mbër yi ndaw yi sax xam nañ mbëri ndaw yëpp. Léegi làmb maanaam dafa kii daal, maanaam léegi làmb dafa dox, dafa dox carrément, làmb deewul.
Làmb deewul, te yenn mbër yi bu ñu génnee di kaas ne instant bi ñoom gis ñu seen bopp ci làmb ji bi, yenn tet yu mag yi rek ñoom ñooy bëri, ay Balla Gaye, Modou Lo, ñoom ñooy lekk xaalis yi, ñi mbër yu ndaw yi ñoom gis ñu seen bopp ci làmb, loolu la ñuy wax de.
Waaw, loolu moom dëgg la moom tamit.
Waaw.
Maanaam mbëri mag yi maanaam ñoom ñooy lekk yenn millions yi. Xam nga li ma la wax, mais mbëri ndaw yi tamit, maanaam mbër bu ndaw tamit xorom la ci làmb. Xam nga comme que ñoom ñu ngi faye, ñoom it ñu ngi fayeeku seen kase yi ñu toll. Xam nga tamit aduna tamit lii la quoi, maanaam nit ku nekk ak li nga tollool. Balla Gaye tëbul tëb fayeeku million, ay 45 000 ci li mu wax la combat mu njëkk moom la njëkk a fayeeku. Xam nga di def noonu, di def noonu, di def noonu, dem bay commencé fayeeku ay millions. Xam nga liggéey ak lu mu mënti doon noonu ngay demee, da ngay commencé di laal kase bu ndaw, Yàlla dina dimbali ngay dem di dem di dem ba toll fi gars yi toll.
Léegi nag presque dañuy jox caat, après ñu jox la nga tàggatoo. Waaye bala ñoo tàggatoo, benn question mooy que ne 15 mas nañ ko jàpp ci mystique?
Non, mosuma ko fàttaliku ci làmb de.
15 mas na jox moom ki yor wàllu commission noire am ci wàllu mystique bi di ko dox, maanaam mas na sentir mooy que ne kii kat mas naa ko jox sama xaalis ci wàllu, wala mas nañ ko jox sax sunu xaalis, mu dem war ñu doxal ci wàllu mystique bi, mu dem mbappoo xaalis bi, wala tey jii mu dem indi ma yéene, wala tey jii mu jaay sa combat?
Non, man gars yi ma àndal du ma njort ci ñoom loolu. Comme ni jox la naan la ay toppal ma lii nga ñëw may dute, déedéet. Loo ma jox damay jël sangu, bu bonee sax damay jàpp ne lu baax la.
Da ngay jàpp ne lu baax la.
Waaw.
Mosoo si am benn problème?
Non, du ma xalaat loolu.
Caat, ñu jox la kàddu gi nga tàggatoo.
Waaw, li may wax mooy damay dellu di nuyuwaat gars yi rek. Sama champion kees fele, yàlla na ko Yàlla, yàlla na ko defet bi jik. Maa ngi nuyu Petit Allemand ak Bamba, caat bu ngaay son, bëgg naa ñëpp. Maa ngi nuyu sama grand mama fi ma nekk la si biir gàlla bi.
Maa ngi nuyu sama yaay booy. Waaw, maa ngi nuyu ñëpp daal. Maa ngi nuyu seen site bi Vital TV, ca kaw ca kanam. Yàlla na leen Yàlla teg loxo, jàppale leen bu baax a baax a baax. Ngeen mën a ngeen dugg côté Caajaay ba Fatick, côté boobu népp raafal côté boobu yëpp. Xam nga, waaw.
Ci kàttanu Borom bi foofu fépp dinañ fa ñëw. 15, léegi tamit waxtu bi xaw nañoo njatt comme ni ko gars yi di waxee rek. Dañ lay jox kàddu gi yow it après nga tàggatoo, wante ba benn bala ngaa tàggatoo mooy que ne dundal mbër yomb na, ndaxte damay gis fii yow parce que ay champion rek ngay àndal ah. Te dégg naa xaalis, kon xaalisu kii bi moom moo des, nu mu ko sax, reliquat bi moo tax fee nii da ngeen di noos de.
Oui, waaw, dundal mbër yomb na, yombul de. Bu mel ne comme petit allemand moom ñaari reer lay reer de. Ñaari reer ak caat sama doomu ndey moom ñaari reer moom it lay reer, ñoom son ñoom Bamba. Gars yi mooy loolu, xam naa entraînement yee tar nag, mais méttiwul quoi. Xam nga mbër moom nit a yem rax. Waaw, mbër comme li nit di dundee rax moom lay dundee.
Déedéet.
Mbër.
Mbër di lekk ñaari miisu mburu.
Loolu day am ci ay mbër.
Ay ngalax ak fonde te pare na daa xiif nga ne moom li ñuy lekk.
Waaw, loolu Loolu day am ci Waaw, loolu day am ci ay nit.
Man mënumaa door ñaari miisu mburu.
Dafa am nit ñoo xam ne Yàlla moo leen bindee noonu. Ñoom bu ay mbër buñ duggee ci biir nit rax dañuy wane ne ñoom ay mbër lañ ñoom. Waaw, loolu dañ koy wane, mais fii nag moom amul loolu. Fii moom gars yi nice, waaw, mooy loolu dal jaamu daal.
Dal jaamu.
Waaw, fii.
Kàddu gu mujj gi nga tàggatoo.
Waaw, sant gërëm ñëpp, xam nga, di nuyu sama gaay yëpp, di wax ne waaw, di sant ñëpp, di gërëm ñëpp, xam nga. Waaw, di wax di sant tamit ku ci mel Ablaye Tall, moom it jàpp na ci quoi. Ablaye Tall, xam nga, Abdoulaye Tall jàpp na ci bu baax, ak Assou bu Mbay Mbay, xam nga, jàpp na ci bu baax. Même Bousse jàpp nañ ci bu baax a baax, ak sama gars yi, xam nga, ñoom Ayuba, xam nga, ñoom Baye Ndiaye, ñoom Aline, xam nga, gars yi gis naa seen taxawaay, ñoom Jibi Caabal, xam nga, ñoom Assane, xam nga, ay ñoom Kaaw Cissé, xam nga, moom it jàpp na ci. Waaw, Kaaw borom baax la, jàpp na ci, xam nga, ñoom caat, waaw, gars yëpp daal su ma limee daal damay juum. Te tamit di leen ñaanal yéen it seen site internet bii nii, Yàlla suñu borom dem ba def ko ay télé yu mag, xam nga, mu toll fi 2S toll ak TFM. Yàlla saa borom mën na ko, Yàlla na ko suñu borom def. Xam nga, yéen ay borom baax ngeen billaahi, ndax da ngeen di lancer nit ñi te xam nga da ngeen di génnee ndaanaan yi, xam nga, di leen ñaanal jàmm daal, di ñaanal ñëpp jàmm, waaw, di ñaanal ñëpp jàmm.
Merci beaucoup. Yaakaar naa ne loolu moom moo nekkoon kaddu yi nga xam si moom lañ doon xaar si champion bi muy 15 ak Thiat, muy question ak réponse yoo nga xam si moom la ñu waxoon ci 30 minutes yi nga xam si moom la ñu amoon. Comme ni ko Thiat waxee, ah, incha Allah rabbi, ci kàttanu Borom bi, fépp fu nga xam ne champion mu ngi fa rek te nga gis ne suñ contact ci li nga xam si mooy Vital TV, boo ñu defee, boo ñu contacter, incha Allahu rabbi dañ def déplacement, ndaxte amul Caajaay, amul Dakar, amul Thiès, amul fenn. Vital TV la ñu wax, Vital TV bi nga xam si émission seen lamb moo fa am te Mansour Dieng di ko def. Foofu waaye mën a nekk rek, ba ñu contacter, incha Allahu rabbi nañ déplacé wu ñëw foofu, saafonte ak yow, waxtaan ak yow ci wàllu lamb. Même bu fekkee sax si wàllu staff la sax, dañu fa ñëw waxtaan ak yow ci wàllu lamb, incha Allahu rabbi. Di bëggee ñëpp ñu nga xam ñu ngi doon bàyyi xel si wàllu émission bi muy seen lamb, di jaajëfal ñëpp, di bëggee ñëpp, di wax ne incha Allahu rabbi beneen émission nañ leen toppatal beneen champion ci waxtu yi wala ci fan yi, incha Allahu rabbi. Jaajëf sama gaay yi.